Mu ngi noonu, jërë ngeen jëf ci bàyyi xel gi nga xam ni moom ngeen ñuy bàyyi xel. On est mercredi 6 mars 2019, 9h24 minutes moom moo jot ci studio bi di studio Awa Mbaye, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Xalaas ñëwaat ak yeneen i fem ak yeneen i bagages ak yeneen i histoire. Baan noo def?
Ñi ngi sant bu baax sama waa ji, maa ngi lay béggee bu baax, di la ziar, di ziar Ndiaye l'homme fort de Ngabou et de Mbour, di béggee maire Njaxat ak ña ca njaboot gi yëpp. Madame le maire ñu ngi koy béggee, di ziar waa Pire Sañu Xoor ak la ko wër, ah, di ziar waa Ngaye Mexe ak waa Tivaouane, waa Njëgëj ak Talib Mewaan ba. Talib Mewaan ba daal fi mu ne nii moom dafa ne yaakaar naa ni gaa yaa nga ca. Ña nga ci yoon wa, xam naa ni léegi ñu defar ko. Talib Mewaan bi daal fii ak ñuulu kooku daal du ma tàyyi di ko wax, di ziar waa bitim réew.
Waaw, taliba bu paree dañ la ko war a tudde, sonn nga ci lool.
Ah waa taliba de moom.
Are Ndoye Bane.
Waaw, avenue Ndoye Bane. Ah, na pare rek pour askan wi la. Nañ ko defar rek, waaw.
Am na solo. Ah Ndiaye sama xarit bi, noo def?
Sant borom jamono. Maa ngi góorgóorlu bu baax.
Mbaa mu ngi dox?
Waaw, ñoo ngi jéem a doxal de. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay.
Tey moom mel ne da ngaa fàggu.
Ah.
Tey mel ne da ngaa fàggu de.
Waaye dama doon waaj a courant der Ndiaye.
Ah.
Man daal damaa toog barki démb sama loos yu mel ni.
Dawal de.
Waaw, ma def ko.
Loos day foo ko dégg dawal. Nuyu naa la Ababacar, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp. Nuyu Mamadou Ndoye Bane, su ma nuyoo Ndoye Bane nag nuyu naa waa Pire. Maa ngi nuyu ñëpp daal.
Acca, ñu ngi leen di kontaanee ñu nit bu baax a baax a baax. Di ci profité rek di wax yow Bane, lan moo tax Bane ba yow yaa may déglu du Ndiaye. Bane, lan moo tax nit ñi bu ñu toogee organiser wu jël seen téléphone yi daal ko def silence, yow nga et puis réew mi ku ne Bane ñu ne bu laal Bane, yow yaay kan?
Ama c'est Bane.
Dafa li silence waaye yow ngay kii nii.
I waa Ndiaye.
Non, wax na dëgg.
Waay yow.
Yow bu sa téléphone sonewul ci studio bi, yaa ngi xëcc micro bi. Boo xëccul micro bi, yaa ngi yokk luy casque.
Ba casque.
Boo yokkuti casque, yaa ngi fëgg taabal.
waaw, Waaw.
Boo ko deful.
Ban yow ban xeetu.
Voilà, c'est ça Bane. Loolu mooy Ndoye Bane.
Ah, ok.
Su loolu amul rek, c'est parce que Bane amul.
Kon yow da ngaa war di déranger.
Waaw, il faut may Je dérange.
Non, wax ji daanu na Bane. Si vraiment c'est ça Bane.
Te yow
ça veut dire que ñun on est mal barré.
Ouais, là où je passe, je laisse des traces. Il faut que je dérange.
Ah.
Loolu ci sama kii la bokk.
La modestie ne m'étouffe.
Il faut que je dérange.
Saay yow doo nekk artiste. Ndekete dañ ni la simplicité c'est de l'art, mais yow simple doo nekk artiste.
Ko wax lool?
Loolu ah gars yi ñu ko adage et kii l'adage.
Adage wax na lu mu xamul.
L'adage a dit que la simplicité c'est de l'art.
Ah déet.
Waaw, mais tout le monde n'est pas artiste.
Kon baax na.
Mais yow simple nga.
Oui ma. Man.
Et pare saay.
C'est normal, man doomi kaw kaw la, am na yoo xam ne xajuma ci.
Man kon man simple ma man.
Déedéet.
Man mi.
Li nga fi bàkk sa bopp yëpp yow simple li nga fi wax ku simple lu ko wax boppam.
Loolu sant sa loolu sant la.
Waaw.
Waaw, damay sant.
Déet, da nga doon tiitaru kay, bul jaawale ñaari.
Tiitaru man ak tiitaru man lu may tiitaru man mu ñaaw wi la lay tiitaru.
Mais ñaawaay léegi tiitar la ci mim réew.
Daa déedéet, ah man nal bàyyi ma ak sama ñaay mooy sama caaj di sama feeling.
Maa ngi fiy jibal ay benn proposition ba léegi faale wuñ. Deux voies Liberté si nañ ko tuddee kenn ci candidat présidentiel yi.
Mu ni.
Son excellence ngay bëgg a wax borom.
Waaw, man tey su ma teewoon ci dialogue bi loolu laa koy wax, naa ne candidat yi am na ci xoo xam ne centre de vote bu ne deux voies la fa am, tuddee ko deux voies yi mu noppalu.
Man daal xam naa ni man buñ ma laajee sama xalaat dinaa ne et je suis pour ñu am leen luñ ko def. Te loolu mun ma ko wax fii ci rajo bi mais.
Candidat boobu moo jël sixième ci élection yi, sixième. Xam nga cinq candidats loon, moo jël sixième, moom bulletin nul yi sax ñoo ko ëppale.
Ndiaye bisu bisu.
En tout cas waaw, doo bàyyi ma wax. Doo bàyyi ma wax.
Yeggale, heure baa ngi dem. Dimbale.
Waaw, bi lu tax ngeen wax ci lu te ci
parce que yow politicien nga, moo tax duñu la bàyyi nga wax.
Non, dama ne campagne bi di wax lu may wax. Campagne bi jeex na. Kii gañe gañe na. Nañ dem liggéeyi. Te taskatu xibaar yi, nañ ñu dimbali ci politique bi, politique rek nekkul ci réew mi. Politique, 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 nañ laal yeneen sujet te ba politique bi. Kii gañe gañe na.
Dëgg man de Lii moom Soo ko waxee ànd naa ci, ndax am na ay anniversaire yu am ci réew mi.
On tourne la page et dem ci leneen. Waaw.
Doomi Mansour Jong jeeg ak Ndeye Mariam Ndiaye ji day anniversaire tey, nan ko waxtaanee. Racine Jong la tudd.
Oui ma.
Bébé Racine day anniversaire, mais na ci journaliste yi wax.
Lu defu di waxulu ay di njàm.
Waaw, mais politique bi jeex na.
Joyeux anniversaire bébé.
Mais fa la information bi nekk.
Lan ci?
Journaliste denrée mooy information.
Mais du politique rek.
bu dee Politicien xew kay.
Non, du politique. Politiciens yi, ñiy politique ak ñiy voté ñoo gën a tuuti ci réew mi. 15 millions d'habitants, si 6 millions ñoo inscrire, 4 millions ñoo voté.
5, 4, 3, 2, 1, xalaas commencé na.
Aca.
Xam nga démb am na benn xalaas bu ñu fi annoncé woon. Waaye waxtu yu moo ñu xojoon allo présidence.
Bu ñu tollee fenn fii, ligne bi day saturé, donc il faut que ñu bàyyi la ñu décroché waa Allo Présidence.
Waaw.
Di gërëm seen partenaire boobu ñuy àndal.
Waaw.
Mu di soumari.com. Mais xalaas boobu noonu tey moom la ñuy indil auditeurs yi. Ban?
Soxna si ak borom këram. Borom këram daal bàyyi na ko, waaye nee daal borom këram da koo yoreel xaalis bu baree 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 bare.
Te doon dañ doon sëy ñoom ñaar.
Noonu doon sëy.
Après ñu tàggoo.
Waaw, ci waxi ndaw si.
Waaw.
Ndaw si fi ñëw ci ay waxam. Waaw, loolu la wax, nee na borom këram da ko doon àbb xaalis, di ko àbb xaalis, maanaam wax na daal lu baree bari loo xam ne séq na ko borom këram.
Mën naa nekk de, dafa am góor ñoo xam ne wéeroo leen neex, wéeru.
Voilà, waaw. Waaye bañ wax Comme nañ ko waxee woon rek, nag ñu waxee woon, bañ waxee ak moom ba pare.
Mën naa nekk de.
Ah, bañ teg genn wàll gi, borom këram fi yëglu na. Ba wax na. Ndaw si la ñuy teg, après ñu teg borom këram.
Histoire bi équilibré.
Waaw.
Sénégalais yi jànge ci.
Jànge ci.
Jox ñu.
Déglu.
Loolu nag mënuma ko wax suñu waa kër, sëy la, affaire bi di ma jaaxal. Ma dem feebar, sama bëñ yi commencé di wadd, médecin bi ne ma lii stress moo la def nii. Ma toog, beneen femme ñëw, benn mère ak benn paa di ko wër ne dafa jël si ñoom ay xar, dafa jël si ñoom ay xar valeur 1 million xaw ma ñaata. Dégg nga, jabaru paa bi di xeex ak man foofu sama biir néeg. Xam nga ne sëñ bi lii neexul, xeex ak man foofu sama biir néeg, te moom yëpp yëg na ko, problème yi yëpp yëg na ko. Ma toogaat, beneen agence de voyage woo ma, ne femme bi woo ma, man fu ñu jëlee sama numéro jaaxal ma. Ma ne ko foo jëlee sama numéro? Mu ne dama laajte ba xaw ma kan moo ma jox. Mu ne ma kii jabaru Sirfo Mané la. Dégg nga, bi ma woowee téléphone, mu ne ma sa jëkkër dafa am benn femme bu nekk Italie, bu la neexee sama waxtu ndaw si. Mu ne ma da koo jëndal billet ak ay doomam, ñooñu war a ñëw vacances Sénégal. Te man boobu huissier mu ngi may génne sama kër gi ma dëkk. Ma jaaxle.
Kan moo maye seen sëy? Ana ay mbokkam?
Xam naa ay mbokkam. Biñ ma mayee ba ñëw fii, ñi demoon, ñi nga xamante ne ñoom ñoo demoon ñaani, xam naa leen, ñu ngi dëkk usine ñaar tali gi, ñoom ñoo demoon ñaani, ñu maye sëy bi. Mais sëy bi ba mu amee problème, kër gu ma dëkk ñu génne ma. Damay génne bi, damay ñëw ba tribunal, ñu ne ma génn nañ la parce que fayu leen. Ñu dem jëlaat beneen appartement, du fay kër gi moom, wante da ngay dégg ne mu ngi maye ci biti, ci biti, maye ay billet avion ci biti, joxe xaalis ci biti. Te lu mu def ci biti, damay toog rek ba nit ñëw ne ma ah, sa jëkkër moo def li, moo def li, te mu ngi war a fay, fayul. Man affaire bi jaaxal ma trop. Ma dëkkee feebar, dëkkee feebar. Ma toog, yàggul dara de, mu woo ma, mu jël supprimer ma ci WhatsApp bi, sama numéro yëpp mu supprimer ko, ne bëgguma la dégg, bëgguma la gis, te jotewu ma ak moom dara de. Mu ne ma waa parce que dama takk jabar France, man xam naa ne mënuma yor ñaari jabar, léegi yow fase naa la. Ma ne ko nit ki balaa nga koy fase nga fay ko xaalisam. Yow mënoo tëdd ci sama xaalis, ma yor samay facture, nga jékki naan ma fase naa la.
Moom ñaata la yore?
Yëpp bu ma calculer 11 millions la, mais 8 millions moo am facture.
Les 8 millions yi, nan nga def ba mu jot ci?
Xoolal ñi ko ko doon jox ñëpp, ku ci ne sa tur mu ngi ci facture bi. Mooy xale yi ma doon jaayal, ñi ma doon jox sama xaalis, sama frère bi ma doon dënk sama xaalis, ñëpp ku ci ne ñoom ñoo doon dindi di ko jox. Bu ne ne jox ma temps laa soxla, ma woo ñooñu ne ko ne leen jox leen ko, ñu jox ko.
Est-ce que tamit amul faute boo xam ne ci yéen la jigéen ñi?
Waaw, peut-être mën na nekk parce que bëgg sëy rek, parce que jigéen toog noonu amoo jëkkër amoo dara arrangé wuñu. Sëy moo lay arrangé. Mais boo gisee góor gu ñëw ne moom dafa baax, ah, di wane yoo xamante ne te li xam nga man lu ma gënoon poussé ci moom, day jóg fajar lay jóg di jàpp di julli. Te man booy julli rek, man loolu laay ñeewee nit. Ñeewuma doomu aadama am am wala da leneen. Lu may ñeewee doomu aadama mooy ki nga xamante ne dafa fonk waxtu yu juróom, fajar lay jóg di naafila di julli. Mais yi muy def nii, man bu fekkoon ne defuma ko, ma gis ko ni muy jullee ak ni muy jógee ak heure yi muy julli, wallaay buñ ma nee kii day def lii, dama naan du dëgg, mënuma ko gëm, mënuma ko gëm.
Anamu ci loo koy dégg, fan la féete?
Man gisuma ko di man dafa déggoo lu ma la wax, dafa supprimer sama numéro yëpp, mais am jox nañ ma numéro yoo xam ne boo ko ci woowee di nga ko jot. Mais man sama numéro yëpp da koo supprimer, WhatsApp bi yëpp da koo supprimer, naan ma waaw bu ma soo su ma la woowee WhatsApp su wala su ma waxee ak yow damay am ak sama jabar problème te bëgguma am ak moom problème. Te gis nga li may wax ni yëpp, coono bu ma daj fi yëpp, dafa jëli yaayam Casamance indi ko, mu indi yaayam, indi rakkam bu jigéen, xoola indi jabaru rakkam ak sëtam, ñoom ñëpp mu indi leen. Te kër gi ñu jël ñaari néeg la ak saal. Bi mu leen indee, damaa génne samay bagage yi ci salon bi, teg yëpp ci biti. Li may wax Yàlla rek laa koy seddeel. Teg yëpp ci biti, dugal leen ñoom ci saal bi, ñu nekk fa ak man. Rakkam bu jigéen nekk fa, dëkkee xuloo, dëkkee xeex. Jànq bu ma am rakkam xeex ak moom. Dem na ba man mi rakkam xeex na ak man.
Moom ñaata at ngeen sëy?
9 ans, 9 ans de amuñu doom. Rakkam dem na ba xeex ak man. Jànq bu ma fa teg, rakk ji xeex ak man. Ñi doon ñëw vacances sama kër, ku ñëw yaayam ne kii daf may déranger, ma dàq leen. Ba ci kinne sama doomu cousine boo xam ne chaque année ci man la doon ñëw vacances, yaayam naan kinne day téléphoné guddi, day téléphoné guddi, mënuma def ak kinne. Ci la kinne gëj a ñëw vacances ci man ba léegi. Sama beneen rakk ñëw, mu naan sama rakk boobu da koy ciipatu. Dégg nga, sama jëkkër woo ma ne ma sama yaay nee na sa rakk bi da koy ciipatu, te ciipatu saaga la ci ñun soose. Ma dàq ko, dàq sama waa kër yépp.
Jigéen boo koy bàyyi, balaa nga koy bàyyi, jox delloo ko alalam, parce que yoon loolu la wax. Ba pare yoon daf ne amoo droit nga takk jabar ba mu neex la nga jékki rek ne ko fase naa la noonu dem sa yoon. Fase naa la boo xam mel ni moom bi may ñaan ñaanuma woon ci ay doomu aadama, mais lii mu def ni moo dul respect, moo dul respect. Man lu may ñaan ñu jàppale ma, ma jot sama xaalis. Bu ma jotee sama xaalis dem liggéey waat, dara jotuma, mun naa faju ba wér dem liggéey waat sama liggéey. Na ma jox sama xaalis rek, man loolu la.
Xalaas.
Njaay.
Ah ban léegi.
Coow li jeexagul de.
Jëkkër ji wax na.
Jëkkër ji wax na te nee na ma ndaw sii doon wax moo tax sama yaay nekk handicapé.
Luy loolu?
Dóor na yaayam ba yaayam damm nekk handicapé jamono ji may wax ci waxi waa ji.
Non, ndaw si moo dóor yaayu waa ji.
Waaw.
Ba yaay ji
waa ji nekk handicapé. Nee na da daan taxaw muy saaga yaayam di saaga papaam et tout.
Luy loolu?
No, déglu ko kay mu gën a yomb.
Déglul waa ji rek.
Lu mu wax yépp amul fenn. Man am moom, c'est vrai, Maroc la ñu xamante, Maroc laa ko fekk. Bi ma ko fekk Maroc, moo jóge Maroc dem, ma dem Burkina Faso, mu ne di ma woo, ma ne ko man daal dama bëgg ñibbi Sénégal, mais fu mu toll nii business ma ñëw fii doxtu demee ñibbi Sénégal. Mu ne ma da ngay ñëw Maroc, ma ne ko mënu ma ñëw Maroc parce que amuma bii. C'est vrai, moom mu ne dinaa lijjanti bii pour ma ñëw. Ma ne ko man su ma ñëw Maroc amuma fu ma nekk. Mu ne ma d'accord, am benn problème. Ma ñëw Maroc nekk moom 21 jours, xam nga 19 jours lañ def hôtel, su fay ma fay. Te moom moo wax ma ñëw Maroc. Bi ma jógee Maroc, yoon suuf laa jël ñëw Sénégal. Man yoon suuf laa ñëw Sénégal, ba ñëw see dem Malaysia. Ma dem voyage, ma am xaalis, ma ñëw jënd sama kër jox, di yëg xaalis di ko jox. Ñu toog jamono dem wees, affaire bi décret sama côté. Ñu toog benn jour mu ne ma ah, am nay bor pour fay kër, mais léegi am naa sama benn xaalis, sama xaalis bu nekk foofu. Léegi su la neexee dinaa yemee, su ma jël jox la, dinaa jël fa 200 000. Ma ne ko d'accord, ok. Ñi dem man amoo ñu ànd ci banque bi jël 500 000. Bi ñu jëlee 500 000, mu ñëw mu jël 200, ma jël 300 000. Toogaata encore dem, mu ne ma am naa 700 000, mais tout sama benn doom la nekk, mun naa dem jël. Ma ne ko ok. Mu ne ma mais su ma jël dinaa jël 300 000. Mu dem jël xaalis, mu jël 300 000, ma jël xaalis ma fay kër. Man xaalis ma jël pour fay kër. Ma voyage, bi ma voyagé nekk àll bi, mu woo ma, mu ne ma kër ga dafa am bor 5 mois. Mu ne ko am bo, mu ne ko mu ne ma léegi am naa sama benn nijaay boo xam ne wax naa ko, mu ne mun nañu jox 1 million, mais foog mu dégg sa baat. Ma ne ko man xaw ma ko, yow demal wax ko la comme sa nijaay dama wax. Mu ne ma non, mais mu ne sama nijaay nangu na pour ma jox, mais su ma joxee il faut nga jox ma 400 000, naa jël 400 000 foofu. Ma ne ko ok, am problème, jëlal. Lii laa am sama lii ndax moom xaalis bu xamee jël naa te xaalis bi yéeg naa 2 millions dem jox ko, signé na papier si papier maa ngi ci man. Lii lan lii moo nekk si sama dignité moom. Musul yëkkati 1 million di ma teg sama loxo. Musul yëkkati 2 millions, fu amee 1 million sax fu mu liggéey ban liggéey dafa moo am 1 million ba 3 millions ba 4 millions 5 millions xamu amul. Bu ma xam 7 millions 8 millions day fen. Ceeroo dafa ne ma moom bor ma jël parce que man moom dafa jël laal bi 1 million 500. Te maa ko jox 400 000, maa ko jënd frigo, mu bañ jëlee frigo, mu dem jël laal bi. Bi mu ci fante ak ndaw si est maa ngi foofu. Bi mu signé ak ndaw si kon maa ngi foofu. Loolu lay dajale, loolu lay dajale moom looy wax waaw dafa jaay or day fen. Ba jaay or la fa ay or bu mu jaay seede yi fa man fay naa xaalis boobu, fay naa ko, jox naa ko xaalis bi. Léegi ban or lay wax? Sama papa sàgg na ko, sama yaay sàgg man, sama papa kilifa la, muy kaas, maa ngi nii Casamance nii actuellement, maa ngi Casamance actuellement, mais day sàgg sama papa, day sàgg sama yaay. Dóor na sama yaay bi mu dam nu mu tàngam. Pa gis naa ay yeneen homme d'affaires Maroc, loolu tax mu yaakaar ma lu ma def moom xamu ko, lu ma def ba am sama xaalis moom xamu ko. Su buggee ñu dem tribunal bindoo ko kayit, bind ko nee ko fu mu bind kayit mu woon fu ma sama garantie dem mu bind fu ma xam fu mu bind ma kar. Lu tax mu jox ma sax ban condition ban ci moom fu mu nekk est munoo am lu muy lekk sax pour fay kër sax problème Maroc. Comme fas naa ko, wàcc naa ko, xam lu muy def, nee na day yàq sama deret, loolu kese la. Day jëli paaka guddi nee na dafa ma rey, day rey boppam. Wax naa sama xarit yi, loolu tax ma baax ko. Loolu yëpp saag na di saaga li muy saaga sama yaay, sama ndey, di ko saagee di nga dégg. Sëy comme dama ko fase parce que dafa dóor sama yaay, dam tàngam, sama yaay mu ngi handicapé la à cause de moom. Buggu sama yaay, ku bugg sa yaay est-ce que di nga bugg ban jigéen moom a jar sama yaay? Sama yaay toog na 10 ans mi ma wutu amuma kon Fatou jarul ma. Loolu tax moo woo la, alhamdulilah rabbil man takk naa jabar ku ma respecté la, ku ma fonk la, lu ma wax la dina dégg.
Su ma waxee lii dina bàyyi. Kon moom nee ko mu bàyyi ma ngir Yàlla ay yonent bi. Sa ci nu mu tudd, lu tax mu mer? Xam nga lu tax mu mer? Ceero 120 ans bi après dafa mu yónni ay fleur ci man ko lu tax mu nga mu loolu se sekk mu amoo yow jeex na, bul ma yónni fleur amour, bul ma yónni dara. Mu mer, mun ma doo ok, mu jël benn numéro, mu envoyé message, mu bloqué ko encore ci nu mu tudd WhatsApp. Mu mer. Fatou amee ma ko un centime, day fen, musuma jox 1 million sax, ju mu 500 000 sax di ma jox amul. Te fa xaalis ma lu ma doon fay naa ko, jox naa ko.
En tout cas c'est 9 ans mu mujj fi moom, c'est.
Doy na waar de.
Waaw.
Ndiaye.
Triste na quoi.
Waa xam nga ñun moom ëpp ñu sénégalais yi xel. Femme bi wax na, waa ji wax na. Nañ leen bàyyi ñoom seen xalaat.
Waaw.
Bu fekkonte ne benn parti la sax nga mën a joxe sa xalaat jëm ay supposition wala yaakaar, mais comme ñaar ñëpp wax nañu. Nañu leen bàyyi sénégalais yi jugé.
Gis nga Ndiaye.
Waaw.
Xam nga ñaari parti dégg ngeen ko. Mais man xam nga déglu naa ci yeneen i audio yu baree bari, femme bi di wax, waa ji di wax. Ñoom seen dialogue. Am na dialogue yoo xam ne xajul fii. Mais man li ma gis mooy waaj ndaw waa ndaw si ci boppam. Waaj daa takk beneen jabar. Su waa ji bàyyi takkul woon beneen jabar, yam ci moom rek, lii du feeñ.
Sa àtte la loolu.
Waaw, ci sama gis-gis. Ci li ma dégg Li ma jàngat ci audio yi ma jot te indiwu ca auditeurs yi dégguñu ko.
Li nga jàngatee quoi.
Parce que da ngay dégg léeg-léeg ndaw si di ko jéggulu, xam nga yow laa bëgg, waroo maa jëndee beneen jigéen, patati patata. Yooyu Waaw, yooyu am na, da nga koy dégg ndaw si di ko wax.
Loolu am na ci.
Waa ji tamit di wax, waa ji fi mu ne nii am na beneen jabaram bu nekk France, mi ngi amatul benn problème. Encore xaalis bi nga xam ne moom lay waaj ndaw si di wax, ndaw si bi mu ñëwee fii indi ko, xaalis bi ci ay këyit lañ ko bind noonu rek. Amul décharge.
Mais amel na ko.
Waaw, ndaw si waa ji nee na lim ko ameel fay na ko ci waxi waa ji. Ndaw si nee na ami fay fayu ko. Mais ci li ma gis daal, su ko waa ji takkaatoon,
problème bi dina arrangé.
Problème bi dina arrangé wu, mais ndaw si nee na waa ji nee na bëggatu ko.
Waa ji moo ni moom bëggatu ko.
Waaw, bëggatu ko. Te gis nga nag, waxoon naa la ko fi, gis nga ñaar ñii mënoo leen a conseiller lu nen lu normal. Baadoolo bu alal dab ak jigéen gu bëgg. Jigéen moom su bëggee day gumba tëxlu, su mbëkkee miir bi nag lay doog a yeewu.
En fait du jigéen rek, nit sax na, doomu aadama.
Waaw.
Doomu aadama ci boppam. Bu bëggee moom léeg-léeg mu def yoo xam ne après bu ca génnee danaan man lii yu ma ci lu ma ci dugaloon.
Waaw.
Bare na ñu ñuy nax jamono ji, dañ leen a topp ci li ñu bëgg.
Ah, en tout cas mi ngi noonu.
Mais xëy na peut-être benn affaire rek.
Waaw.
Mooy alal jarul yenn yi. Femme bi bu fekkee waa ji da ko yoreel. Te waa ji nee na bëggatul femme bi. Li ma la waxoon rek, le président t'oublie, oublie le président.
Waaw, ku la bëggul bu ko bëgg.
Na ko bàyyi muñ.
Waaw.
Bu fekkee da ko ameel xaalis mu ba ko ak Yàlla.
Te ku ci lebal.
Te même bu ñu amul ak njaboot, parce que point boobu sax ñoom waxuñu ci, xamuñ ndax am nañuy doomam déet, mais même bu fekkee amuñu ko, sëy nañ 9 at. Nañu jël la neexoon foofa, remplacer ko li naqari fii.
Wallaay bëgg naa lu rafet.
Moo gën de.
Kenn bañ leen a xamal. Gis nga àdduna, gis nga ban ak dund bu ci sutura jugee.
Bëgg naa lu rafet.
Barke Serigne Saliou dara desatu ci.
Ah, doy na waar de.
Gis nga nit a ngi def loo xamante ne ji dañu koy mbamb guddeeg bëccëg ci rajo yi, journaux yu, télé yi, amee ko li mu def, li mu def. Nit a ngi def lu ko gën a yées. Waaye sutura Yàllaa tax. Yàlla nag bala mu lay sàng sutura day fekk yow sa jëmi bopp nga bëgg sutura.
Nga sàng ko sa bopp.
Xam nga Njaay.
Waxumoon waruñoo ñëw ci rajo, ndax kenn ku nekk booy woote wàllu fa nga ko yaakaar fa nga jëmale sa gémmiñ. Mais ñun bu ñu ñëwee fii ànd ak sénégalais, li ñu leen mën a conseiller mooy.
En tant que sénégalais.
Très bien, waa ji nee na yaayam ku ko fitnaal wala ku ko joxul cër du ànd ak yow. D'accord naa ci ak moom. Dem na seeti ki ko doy mu ànd ak moom. Femme bit na considère ne fii la yëf yi waroon a yem, na ko fa yemale.
Xaalis ba mu bàyyi noonu.
Très bien, xam nga ñàkk wóolu Yàlla mi ngi tàmbale ci topp ku la toppul. Ak lum ko mën di yoreel pare na ci moom. Femme bi na am mat gu toll ne mettre une croix sur le ci waaj.
Xam nga Xam nga man fan la sama philosophie egg man.
Man daal loolu laa koy conseillé.
Mooy li tax bëgguma wax lu ñaaw, bëgguma ko def. Da ngay gis heure boo xëy di gis ay exemple. Am na suñu collègue boo xam ni mu ngi doon liggéeyee foofu ca biir TFM. Feebarut, dara jotu ko. Mu yeewu rek dee. Tey koo fi waxal lu ñaaw baa nga def ko fi, yeewu fekk mu gaañu, da ngay réccu. Yenn saa yi nit nga dégg ci moom lenn, mu feebar wala mu faatu, nga ruus faa dem seeti ko wala dara, ci fekk na lu ñaaw la ngeen séqoon wala yooyu.
Moo xaaj seen
Doon loolu tax rek nañuy xool rek muy rafet, ñuy xool nu muy gën a naayisee rek ñu koy doxalee noonu daal. Àdduna amul benn solo, ba pare lu fi dul jeex amul.
Mais may conseiller jigéen ñi. Jigéen ñiy liggéey te yor seen i weccet, suñuy lebal seen jëkkër yi, nañ xool li leen di lebal. Gaa yi ci bari dañ leen di nax.
Mais loolu sax dama koo contre. Am na diggante foo xam ne bor xaju fa.
Dañ lekk seen xaalis. Wax bor xaju fa, mais
C'est-à-dire xëy na dañ koy tuddee noonu, mais bor xaju fa. Bor xaju fa.
Buy neex moom amul bor moom, waaye bu naqaree lañ koy.
Raison de plus. Léegi nag
Ndiaye, classe Ablaye Diop bi mission la ñuy am. Ñëw rek pour lekk xaalisu ndaw si.
Waaw, mais Nga bañ ko.
nga bañ ko.
Man su ma demee, su ma nekkee jigéen dem balay jox suma xaalis, day fekk ma mën ko.
Non, kan femme
Beneen bi sopp mooy du lu ma lay lebal.
Mais
parce que foo taxaw ne damaa lebal sama jëkkër mu tëdd ci bor bi, dañ naan la amoo ngor.
Ba pare du ma def lu may Ay naxa sa xanda lañ lay wax de, waaw.
Léegi kay yow loo koy lebal na fekk nga doon loo ko. Bari na góor ñu yoreel seen jabar bor de. Loolu moom amul sax ma dem te ñëw.
Waaw.
Bari na góor ñoo xamante ne ji tey li ñu àbb seen jabar alma lii ak damay dugg fii ak damay, bu ñu leen ko fayoon tey jii ñoo ñu nekk ay millionnaire.
Bu doon classe la de, boo defee yow sa appel bi nga def ni man président lay wax.
Ndiaye.
Maa ngi nii.
Femme yi duñ lebal am yambar de. Seen jëkkër su fekkee am yambar la, duñ ko lebal dara.
Ñi li may wax daal mooy xalaas gi moom mun leen ko xalaas ba mu jeex. Tey laay xam ndax li ngeen def xalaas la wala na ngeen ko tuddee. Ah mais xalaas dama yaakaar fait divers yi moom ngeen di xalaas.
Lii du fait divers.
Luñ fi fait
Ah mais am na beneen fait divers boo xam ne war ngeen ko xalaas.
Ban la?
Real Madrid toog na waa quart de finale, loolu du fait divers waa doxal doxal.
Non, déggal gars yi ci WhatsApp bi ñu ni waaw, Barça dafa dem xaw ma dëkk ba toj ko. Demaat fa toj ko, demaat fa toj ko rajax.
Ma tegale ci leneen. Waa Real nañu woo Sonko mu sensé système ba.
Wa kon Arsenal woo Sonko mu
Boubacar Diallo, bopp ñu ngi lay nuyu bopp.
Yaa gën a am ñëpp problème yow.
Real toog na.
Xam naa xol ba jeex na.
Waaye bopp bopp mbalee Real toog na bopp.
Lay
Ndeysaan.
Njaay bi dàq.
Gëm naa loolu ndax am na lëf lu ma ci dégg.
Aba kii waxuma la sax histoire bi ñu dund, mais fin baa neex.
Nañ dem.
Fin ba moo neex, déglu ko.
Dund loo xamante ni nii, ah xañ na am nañu ko dund nag, waaye man metti na ma. Dama nekk ak benn waay, sama doom bàjjan la, sama mbokk la. Soo ko gisee nga ne manqué wul dara, jabaram manqué wul dara. Moo takk ma di nekk sama doom bàjjan, moo ma takk. Nanguwul dëkk ak man, luyee na Pikin tëli bu mag la luyee néegam moom kese, nanguwul dëkk ak kenn. Man nag bi may takk maa ngi fii, waaye dama nekk ak sama doom di liggéey, luyee sama néeg. Yàlla tax sama doom Yàlla may ko teel koo may jëkkër mu dem sëy ji. Xam nga bon man doo nga des. Weekend ba weekend la tàmm ci man, samedi ak dimanche loon di mu xëy. Su 1000 francs mësul dugg ci benn néeg bi may fay fii lu yaas. Dama bëggoon a sëy ca Yàlla tax ca ma takkee, dama waat ci Yàlla ne ko xawma luy am de, waaye su ma sañan sax yow yaa may suul, bëgguma la sax tënj, maa bëggatut a gis luy affaire sëy. Samay mbokk man comprendre ma, dañoo yaakaar ni man maa bëggul sëy. Billaahi li ma jànkoonteel ci sëy, ni sëy na ba màggat ci daju ko. Ndekete waa ji dafa amas ndaw ca kër ga, moo tax bëggut a dëkk ak man di fi ñëw samedi ak dimanche. Waa ji dem na ba ne ma carrément da toogal sa kër ba ma soxla la fekk la fa. Ma lànk, mu woo ki ma maye woon wax ko ko, kooku woo ma, ma ne ko duma ko def, jëkkër fu mu ne jabar fekk ko fa, damay dem. Mu ne ma comme que yaa tëba di fi ñëw, bu soobee Yàlla duma la jox paas bi lay delloo, duma la jox reer. Ma ne ko boppam comme que damay liggéey di jaay, su may dem ma gàddu sama 700, 700 yi may gàddu, 200 yi lay jënd cere ak meew, 100 bi lay paase. Bu fajaree ma ñëw. Bu ma demee 3 weer yooyu ma ko jaabante di ko def, ma laam la tëdd ci suuf, ma laam la jël tëdd ci suuf. Ndekete ndawas te sim doon doxaan ci kër gi moo taxan mu may def loolu. Ndoy bànn benn jour dama dem ba gis ay caabi néegam fi mu ko denc ci néeg bi, ma dem defarlu caabi néeg, delloo caabi néegam fi mu nekkoon, ma téye sama caabi. Comme que nag moom dama daan koñe bi ma amul caabi néeg, heure bu ko neexee lay ñëw, may toog di ko xaar ba guddi. Am naa sama caabi man léegi, heure bu ma demee rek damay tijji toog, defar néeg bi, root ndox, daal di toog di ko xaar. Suur bi mu ñëwee ubbi appartement bi, gis néegam tijjee ko, mu xam ne man maa nekk ci biir. Mbuusu banaana gi mu yor ak mbuusu kelemante gi la jël sànni ci néegu bi, tombeeg may génn di dem ci dus bi gis ko, waaye taxul ma wax ko dara, dama noppi. Jour boobu nag ci guddi gi, samedi boobu, Yàlla xiir na ko ci, dafa yëkkati ab 3000 ne ma demal jënd reer, jëndaaleen ma meewu biri dal. Bi ma jëndee reer bi, comme que gis naa li mu def ci ngoon gi bi muy wàcc, sama xel ñaaw. Ca troisième étage la dëkk, tëli bu mag. Dama yéeg kaw terrasse quatrième di ko sëpp. Xam nga loolu dama koy jegeñ lool.
Waaye moom xamul ne maa ngi yéeg. Waa ji moo jóg jël appartement bi ne ko kàcc tëj. Xam nga man mi wàcc moom bala maa duggaat damay fëgg, parce que maa ngi ci kaw di ko xool, waaye moom xamul loolu. Muy yoot di fëgg pël Fuuta bi pour mu fekk ji ko, ma taxaw rek muy yoot di woote téléphone, di yoot di woote téléphone bi. Pël Fuuta bi ne ñokket wuti néegam ba mu ne kàcc néeg bi. Ndoy baan sàcceey laa wax, sàcceey, sàcceey, appartement bi dagg. Bi ñu ñëwee, ana sàcc bi? Ma ne ko nañ tëjji, ñu ngi ci biir. Biñ tëjee bi ma waxee, dama ne ko kii expliqué nga ma waxee lool, dama dóor mbéj ma ba ñu yóbbu ma hôpital.
Man fii sama réew la, man fii laa war a dëkk, man fii laa war a juddu, fii laa war a man nekk, man fii laa bëgg man.
Mais ci li ma comprendre.
Sénégal neex na.
Mooy waa ji jëkkëram la.
Waaw.
Mais dafa am benn gel.
Waaw.
Xale bu jigéen bi muy jabar ji bàyyi ba waa ji dugg ci yoon ba nu dugg ci néeg gel bi.
Waaw.
Mu yuuxu sàcc.
Mu yuuxu sàccee.
Kon de weer na ko.
C'est que gel bi dafa am néegu boppam sax.
Weer na ko de.
Xoolal.
Kon de sàcc yi bari nañ ci mim réew.
Déglu ma.
Mais Ndiaye, est-ce que xam nga mënoo wooyee sàcc leneen lu dul loolu? Loolooy sàcc, sàcc. Et Ndiaye dañuy wax ñaar de, te femme bi maanu na, ragal na Yàlla ba mënul toroxal jëkkëram mbaa mu koy songu di xeex ak moom. Moo tax da ko booleeg ah.
Damay vol avec mes à main armée.
Eh, bàyyi réew mi ñu àtte. Eh, bul commenter, dimbali waaye bu leen commenter.
Pare na man, pare na, comme réew mi nga bëgg ñu àtte ko pare.